Asalaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am comme ni ñu koy defee saay su ne. Damay faral di wax naan bu benn affaire amee, dinaa def pour le tout daal di génn jàkkaarloog ñenn ñi ci nit ñi, daal di waxtaan ak ñoom. Kii nag, wax dëgg neex Yàlla, ku ne xam na ko wala xàmmee nañ ko ci yenn plateforme yi depuis problème Wally Bambey ba muy ki nga xam ne moom mooy Bamba. Bamba, ñu nuyu la, bàyyi nga nuyu mbokk internet Sunu People.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di leen ziare, di leen xamal ni waaw, fii ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Te Sénégal, ku xam ni ma ñëwee xam ni man jàmm laa woote, la paix.
La paix.
Waaw.
Mais bu ko defee dañuy dugg ci ay débat yi nga xam ne ñoom ñoo fi am ci semaine bi.
Waaw.
Mën nañu wax ne démb, après démb, barki démb, gis nañ pas mal de personnes ñu génn di sànni xeer li nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi, waaye tamit di neenal teertu biñ teertul ki nga xam ne moom mooy Mame Bousso. Noo gisee loolu?
Waaw, journaliste yi moom, waaye léegi journaliste bu fekkee moom suivre actualité, xam nga journaliste moom fépp foo xam te ni xew-xew dafay am, journaliste jeexal na wax, day tasaare lu baax. Tey bu doon ndajeem alxuraan wala ndajeem diine, mbooleem ña fay daje, journaliste yi ñoo koy jël. Donc bu dee leneen tamit, journaliste moom xàmmewul lu baax ak lu bon, xàmmewul concours alxuraan ak concours jeu. Moom ñoom ñooñu moom lu leen wax tooñ leen, parce que ci actualité rek la ñuy dox. Fépp foo xam te ni bu ñu fa demee am fa image, moo ñoo loolu mooy intéressé. Tey bu leen leeree ni Bamba mii daa xew, bu ñu ñëwee ci moom jël ko, bu ñu génnee réew mi jot ko. Moo xam Bamba day jàng alxuraan, moo xam Bamba danger la. Donc journaliste moom loolu mooy intéressé. Man journaliste moom awma lu ma leen wax ci côté boobu, waaw.
Noo gisee ñii di neenal teertu biñ teeru ji woon Mame Bousso?
Waaw, Mame Bousso malien la.
Ñoom ndax ñenn ñeneen journaliste yi waruñoo dem, war nañoo dem.
Waaw, léegi man journaliste yi pare naa ci ñoom. Loolu ñoom fu actualité am ci réew mi war nañ faa dem.
Dëgg la.
Muy lu baax, muy lu bon, ñoom dañuy wisaar rek. Yaa ngi dégg? Mais Mame Bousso malien la laay laaj, wala ivoirien, wala camerounais?
Non, sénégalais la.
Waa léegi ñan ñoo ko doon tertu?
Waa Sénégal.
Waaw, lan mooy problème bi?
Amee tamit noo gisee sénégalais yi génn di ci wax? Am na tamit, am na sénégalais yoo xam ne d'accord uñ ci.
Ku ci génn wax da ngaa gëj a génn rek.
Dégg nga.
Ma ni ku ci génn wax da ngaa gëj a génn wala nga bëgg a génn rek. Waaye man waa léegi yow bu la leeree ni demoo, yow munoo dem, man dem naa, kii mënut a dem, keneen dem na, lan mooy problème bi?
Dara.
Waa léegi Mame Bousso sénégalais la. Tey bu fekkoon ni concours alxuraan la tamit, nii ñu ko jëli jee nii lañ koy jëli jee. Bu dee concours li mu doon tamit, am na ñu ci gis seen bopp de pourtant.
Dëgg la, bari na.
Ka ko tëgg moom waxu dara moom, xam nga kooku moom nice. Léegi ñeneen ñi am nañ ci tur ñu doon, pourtant est-ce que dañ koy gis ñenn ñi gënoon a am importance ci jeu bi? Gisoo leen ci de. Ñu doon dugal gaynde yeeg univers yeeg nangam, ñooñu ñu ngi seen coin. Pourtant xoolal King Saliou, international la léegi. Ñag yi sax boo waxee ci ni King Saliou, King Saliou gis na ci boppam, te pourtant lim ci financé loolu Mame Bousso sax mënu koo fay. Mame Bousso def na lu rafet aussi. Dem na ñëw, vraiment gars yi accueillir nañ ko. Lii mooy Sénégal. Tey kii doomu Sénégal dafa jigoon fii dem jongante ji. Fii lañ doon nekk di dagg suñu yaram ci tapatage, ñii di dugal ay cadeau, ñii di dugal ay nangam nangam, ñii di dugal ay fleur. Kenn ku nekk ak fi nga toll. Gis na ay artistes yu mag yu ci def liñ ci war a def. Waaye léegi yow leer na ma ni ba ñuy joué woo seetaanoo sax, ndax leer na ñi ci wax ñëpp, leer na ma ni tey boo leen waxoon mbir mi nu mu demee woon, maîtrise uñ ci sax.
Non, ñoom moom xamuñu ko, loolu lañ wax carrément ñoom.
Waa léegi xamuñu ko.
Ñoom Ay tiktokeur loolu lañ wax.
Ñun ñi nga xam te ni xam nañ ko nag, doon tapoter di dugal ay cadeau ay lion. Ñun ba mu ñëwee dagg nañ suñu yaram dem gàddanu ji ko, ànd ak moom ak yéen ko, ndax sénégalais la. Surtout nag man mi nga xam ne Touba la dëkk, mu bokk ñu bokk dëkk Touba.
Dëgg la.
Donc kon bu ñëwee danañ ko accueillir. Bu ñëwaatoon tey, bu doon chaque jour Mame Bousso ñëw ba at mi jeex, bu mu amee jot gi dinaa dem man, parce que sénégalais mbokkum Sénégal, parce que tamit mbir mi, imagine yow nu mu tudd, High Force Challenge. Imagine lim jubóole ci ay nit.
Waaw, surtout man foofu laa doon ñëw Foofu laa doon ñëw.
Ni mu defaree Sénégal. Donc loolu rek Mame Bousso lañ xamul lan la. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat mu continuer affaire bi gën a kii. Déjà actuellement rek doon na international moom.
Dëgg la, mais am na ñu jotoon dem aéroport sax, ci biir aéroport bi. Maa ngi fay dégg ay kàddu, am ñu doon wax ñu naan Sénégal moo ñàkk programme, te ñoom seen jëm bopp sax ñoom dañoo demoon.
Mooy li ma wax, gis nga nit am ñoo xam ne dañuy.
Man moom j'étais là-bas, sama baat ci kaw, man maa ngi fa woon.
Man mii maa ngi fa woon.
Boobaak léegi sama téléphone bi, li ma ci recevoir ci ay message ak ay appel, parce que sama numéro dama ko def sama compte, parce que comme yeneen liggéey yi may liggéey, conteneur yi may dem di wàcceek yooyu.
Yaa ngi publicité.
Waaw, non, liggéey bi sama liggéey, parce que moo tax damay wax li causé numéro bi, li tax ma néew ci numéro bi.
Amul benn problème.
Mais nag am na ñoo xam dañoo dugg sama compte, buñ seetaanee vidéo bu intéressé dañuy dugg, ñi naa ma numéro Fatou Ndiaye laa soxla, ñi naa numéro Mame Bousso, ñi naa ma da nga maa neex. Man leen est-ce que lii ngeen bëgg a def rek pour yéeg pour dem ci Mame Bousso wala Fatou Ndiaye? Man dama dem en tant que sénégalais, xam ni am naa temps, defuma dara, ma dem CICES ànd ak gars yi, ñu dem tertu Mame Bousso, mu ñëw, ñu accueillir ko, mu dellu këram ci jàmm. Loolu moom intéressé woon, def naa ko.
Te boole si sax, wax dëgg ne fa Yàlla, staff bi ak mag ji jox nañ ak yelleef bu mat sëkk ñi nga xam ne ñoom ñoo doon teeru ji. Ndax ay oto yu baax lañ leen wutal. Yow mi maa yow xam nga, yow xam nga.
Oto climatiseur lañ duggoon. VIP. Douche bi, oto bi toilette ak lépp la am. Wifi bi jàllaañoo. Ñu jox la micro. Waaye ma ni lii ku ni neexul da nga cee bokkul, mbaa nga bëgg a bokk, kenn boolewu la rek, nga toog sa ruq, gëj a génn rek génn.
Nga gëj a def sorte.
Gëj a def sorte rek, xool xam ni occasion la rek nga fël.
Pour yow, lii fan la mën a yóbbu Mame Bousso, House of Challenge bii mu doon ci mu nekkoon?
Maanaam Mame Bousso, même bu fekkoon amu fa dara, lim ciy amee ci tuyaaba sax kenn xamul lu mu toll. Parce que imagineel tey, bëri na ñu bëree bëri, yow xam nga, xam naa ñu ngi ci réseau yi, ñu bëri ñoo xam daawuñ jaaru taal te yaakaaroo woon ni ci àdduna yow ñooñu dinañ juboo.
Dinañ mës a wax ku ci mel ni Adamo ak Fatou Ndiaye ak Roxo ak Fatou Ndiaye. Mosoo woon jàpp ne ci àdduna ñoom ñaar dinañ juboo.
Noonu la demee.
Waaw, ndax Fatou Ndiaye wax na ko, ndax nee na moom musul xalaat ni dina jubóog ñi.
Voilà, léegi nag ñooñu dem ba juboo mel ni mburokum soow. Adamo, maa ngi gis benn vidéo mu naan Fatou Ndiaye bi ma woowee téléphone bi ma nee allo, déglu baatu Fatou Ndiaye bi, nee daa mel ni sama ginnaaw gi dañ ci rof ay filu courant di kii, parce que mu leer ni kooku daan na kii Fatou Ndiaye, mais bañu ko. Kaf lañ seqoon digal affaire bi, détail moo amoon rek, ñu xaw a kenn ku ne téye sa bopp, mais bañante wuñu en fait. Léegi instant yi ñu ngi déggante ci jàmm, di kaf di ree, loolu rek tuyaaba la.
Dëgg la.
Sénégal, yow bëgg ñu xam ko mooy, xam nga lan laa bañ yow MD, gàtt naa kenn du njool, ñuul naa kenn du xees. Fii kenn ku ne ya ñii Yàlla dina may ñu am temps bi. Pourtant man mi dox yow au ma temps de.
Loolu xam naa ci dara.
Mais dafa rafet. Mame Bousso dem ñëw tey, imaginer tey su fekkoon dafa gagné sax ñëw, kenn gàtt du au moins, mais comme dafa perte, jël deuxième.
Te ñu jotoon dem, am na koo xam ne gars yi dañ koy mentionné, gars yi dañ koy sant, ku ci mel ne Lili.
Lili.
Lili damay gis gars yi dañ koy sant bu baax, ndax déjà gis nañ coono gi mu ci daj ak lébu, xaw ma nan mooy lébu kooku dëkk bari. Gis naa gars yi maanaam li ñu li ñu leen di ni ñu leen di ni ñu leen di tagee quoi, juste que maanaam Lili boo ko laajee dafa ne Coupe d'Afrique fekkuma fi, lii mooy sama Coupe d'Afrique, tey dama war a xappi ndax kii doomu Sénégal la. Mais léegi buñ nee Mame Bousso, buñ jëlee Mame Bousso balaa ko tegee ko ne léegi Coupe d'Afrique bi passé, xanaa ñun fekkee wuñu du lu ko daggee nu mu tudd aéroport Yoff ba Palais, ñun xanaa fekkee wuñu.
Waaye léegi Coupe d'Afrique lan la?
Ah, wax dëgg neex Yàlla, foo la de.
Coupe d'Afrique lan la? Du foo.
Foo la de, wax dëgg.
Ma ni waa Ahlu Birik ak Ngaaka Blindé ñu fi classante, ñii dem fële dëkk ba.
Kii demoon Côte d'Ivoire, demoon France.
kii dem Côte d'Ivoire, kii dem France. Ba ñuy ñëw, pourtant ay télé yu mag ñu leen gërëm dañu fële.
Ñeme woo ñëw Ay télé yu Ah, dëgg.
aéroport. lu tax waxuñ loolu? Am na ñoo xam ni Yàlla na ma Yàlla jéggal, waaye dañoo bëgg génn rek génnaale, waaye lii gisuma jar critique yi. Seen kàddu lan la woon? Ah, lii kat rafet na, félicitation na te wallaahi azim, Yàlla na ma Yàlla jéggal, waaye lii lañ jàppee fo, waaye am na lu gën a pire ay fo te pourtant Sénégalais yaa ngi ci.
Dëgg la.
Sénégal moom fii lu ne am na fi.
Dëgg la de.
Man daal maa ngi ci lii moom concerné, maa ngi ci keneen a ngi ci leneen.
Pour man Mame Bousso tey war nañ ko war a mën a soutenir neneen, ndax tamit wax dëgg neex Yàlla ñu bari seede nañ ko, ñu ne xol bu rafet la yor.
Mame Bousso nitu kese la. Gis nga man mii, boo seetaanee sama compte sax am na vidéo woon, damaa ñëw ba taxaw ci kanam ni ko Mame Bousso reetaanu njaayeen bi laa bëgg.
Sama kanam.
Nii la def reetaan xaqataay oyof. Nitu kese la, borom xol bu rafet la, parce que lii mu am nii, ñaata at High Force Challenge dam Da nga ko mas a xam.
Bari na de.
Man noonu def na ko international ci nit ki la.
Yóbbu na ko fépp, te moom kese ko yóbbu fépp de.
Merci. Moom kese.
Ndax nee nañ Ndax nee nañ Sénégal contre Afrique la.
Merci. Léegi Mame Bousso kese dem, te gis nga ni mu focusé ba dem final. Ñun ñëpp ñu gis ni mu demee. Tey dëkk yi mën naa la ku ci toog day dem bootu ci ginnaaw moroomam.
Dëgg la.
Ñu sot contre ba mu dem nii final.
Mais ay polémique am na bañ jógee ci loolu. Moo ki nga xam ne ñoom ñoo demandoo woon final. Kooku daa jël photo Mame Bousso def ko ci TikTokam, Mame Bousso jël photoom def ko ci TikTokam.
Waa léegi xoolal loolu.
Loolu rafetal la wala dafa am lu ñu nas wala pour yow sa xalaat?
Man de, pour man li ma ko mën a jàpp, rafetal kese la, parce que boo gisee compétition bi li muy metti metti, à chaque fois ñoom ñaar ñi ngi ànd di kaf, di ree, di Câlin wante am na ñoo xam sax dañ naan ko Mame Bousso noo tudd rek mu firi loxo yi câlin la. Parce que noonu la mel. Nit da ngay naturel.
Yow, ban moment nga jooy ci kii bi, ci jeu bi? Ndax jeu bi bëri na ñu jooy de. Billaay, man mi sax jooy naa.
Dama doon toog fii sama lal bii, parfois damay xëy. Gis nga télé bi du tàkk dara, vitre dama koy fermer, concentré wu ci jeu bi, di damay tapoter tapoter ba mën naa xëy matin ba guddi.
Jour ba Adamo di wax ak Kiné Ndiaye Rose ak Fatou Ndiaye ci live, bëri na ñoo xam ne man dama gis seen capture dañ doon jooy.
Waaw, du jeex. Waaye man jour final bi moom jooyu ma, waaye daanaka surtout bi affaire bi démarré, premier match bi dem, affaire bi gagné ko, dominer complètement. Nga xam ni Mame Bousso ak boo xoolee par rapport ak ay match ni mu daan demee, nga xam ne da nga doon gis match bi daan démarré rek, Mame Bousso pousse ko ba ci sës ba mu tës, mu téye ko fa. Téye ko fa, téye ko fa.
Wute na final bi de.
Merci, ba affaire bi jeex, ba mujj gi dañuy wax wàññi leen score bi. Waa léegi ñu dem ba final.
Oh.
Nga toogoon yow di séntu loolu, nga gis affaire bi daw rek.
Ndax final bi gars yi nee nañ Afrique contre King Saliou la. Ndax gars
King Saliou li mu dugal ci ay gaynde keroog, damaa yaakaar ni King Saliou daa ñëw fii parc an bi nekk fii, yeneen dëkk yi am na parc an wala.
En tout cas daal xam naa ne parc an moom mu ngi fii.
C'est pas possible, gaynde yi di rëcc di rëcc keroog li sawaay sànni ci ay gaynde teewul ñu gañ, nga xam ni kon Afrique contre Sénégal loolu moom.
Dëgg la.
Dama koy confirmer.
Kon jaajëf.
Waaw.
Ñu bàyyi la ko tàggatoo.
Waaw, man di jaajëfal gars yëpp rek, te xamal leen gars yi Sénégal mooy Sénégal.
Dëgg la.
Suñ plateforme yi TikTok kenn moomu ko. Dañoo xëy xëy mu ñëw fi.
Dëgg la de.
Tey da ngay gis koo xam ne day ñëw taal live am, benn xaalis toog ci néegam nii wéet rek taal sama live, ay 100 personnes di ma seetaan.
Dëgg la de.
May def lu ma neex di kaf di ree, gars yi di ambiance, ñuy demande nga leen di yéegal di kaf di ree. Léegi rek bi ngay ñëw da ngaa fekk may live.
Dëgg la.
Donc nañ leen gën a respecté waat réseau yi, te xam ne réseau yi taxul nit bon. Réseau yi taxul nit kii yées wala dara. Am na koo xam démb dañu man damaa gis, ndax démb dama ne ko dama demoon tournage, mun ma pour man yéen seen TikTok yi da ngeen di jéeg saa rek toog fi ngeen toog rek vidéo rek daal di dugal. Ma ne ko parfois Waaw, day laaj loo xam ni parfois day laaj dara pour nga dem def ko.
Si ne ko yombul de. Dëgg la.
Pour affaire bi mën a jàll. Vraiment di jaajëfal Sénégalais yëpp, di remercier ñi demoon, ñi demut tamit. Wax dëgg Yàlla, comme demoo leen woon, ah, bu ngeen amoon wax ju rafet rafet wax ko, su ngeen ko amut tamit seen su xool seen xel te du ngeen waxee noonu rek.
Jaajëf.
Jaajëf.